Nit ñi war a souligner la ci taxawaay ba nga xam ne moo ne am te it waa dëkk ba it gis nañ ni nit ku jox cër dëkk ba la.
Touba cër la.
Te loolu mooy li war. Waaw, li xew.
Waaw.
Xam nga xale bu am 18 ans
Waaw.
rey nit.
Waaw.
Boo seetee li nga xamante ni bi rey da, maanaam dóor na ko birig, jam ko.
Jëm ko, waaw.
Waaw, te jàpp naa ni paaka ba moom foru ko noonu par hasard.
Ah, d'accord.
Kon nekk na loo xamante ni lu mu préparé la ba noppi yeew ko, dugal ko ci mbalka mi.
Ngànnaayam la woon. Waaw. D'accord.
N'est-ce pas?
Si. Parce que maanaam paaka ba daal kon lu ñu préparé la.
Donc booy la boo xamante ni lii mu def man waaw, man pour man bu fekkoon ne dañuy yem ci móol rek la ko doon ñuy peut-être da ko wax foofu lu ko naqari rek mu dóor ko kii.
Birig rek. Waaw.
Mais peut-être am na lu ko ndaw si waxoon,
Waaw.
mu iri ko, yéeg ak moom fa mu nekk ak moom,
D'accord.
daal di koy kii, préparé na coup bi pour rey ko.
D'accord.
Waaw.
Waaw. Moo tax sax ma pose question ni ko fa mu yéegoon ca kaw, maanaam fa ñu nekkoon, ndax këram la wala muy def fa loué.
Donc waaw, dafa fële, waaw.
Kon
Non, préparé na li mu def.
D'accord.
Préparé na ko parce que ni yëf yi demee quoi. Dóor na ko kii ba noppi jam ko pour gën a sécuriser ne bon, maanaam moom dafa jublu pour rey ko comme ni mu ko jubloo nii, rey na ko, dugal na ko ci mbalka bi, dem yoonam.
D'accord. D'accord.
Ba noppi rek dem tranquille.
D'accord. Waaw.
Ay bés muy dox ay soxlaam mel ni comme si rien n'était, dara xewut.
Waaw.
Ñu koy laaj mu ne gëj na ko gis, bàyyante nañ, et cetera. C'est que loolu mooy paramètres yi nga xamante ni mënuñu ko loolu. Xamul ni jokkoo téléphone beeg et cetera ak yooyu yëpp.
Ok.
Xamul ni kii mi ngi ko doon moo lay war ne rek un crime n'est jamais parfait.
Si, si.
Donc mënoo def crime boo xamante ni bi waaw, day parfait quoi.
Waaw, ba pare rek toog nii ko.
Mais yooyu yëpp tamit xam nga fi mu toll nii ni mu ko doxalee ñëpp mooy yi ñuy gis ci film yeeg yenn yi.
Si. Waaw.
Waaw, xam nga pareen saa yi nga gis ay nit di jouer dara te duñu ci rendre compte li ñuy jouer lan la.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi wane ay affaire, di wane ay plan. Booy ni nga leen di wane ay plan noonu la ñuy xoolee ci loolu nuñ koy defee.
Te boo seetloo Alaaji foofu série yu mujj yi, boo amee lu la naqari ci nit pour yow da nga ko war a éliminer.
Waaw. Voilà. Boo amee lu la naqari da nga ko war a éliminer.
Loolu rek da nga ko war a.
C'est que maanaam gis nga boo jàppee ni son bu mii mooy sama problème, naa ko éliminer pour sama problème. Gis nga boo ko éliminer da ngay dolli problème mu son bu da lay topp. Maanaam da ngay gën a bëri problème. Maanaam éliminer woo sa problème te da ngay jàpp ne da ngay effacer wu kii pour régler problème bi.
Waaw. D'accord.
Léegi fi mu toll nii ginnaaw bi mu effacé kii, léegi moom ëmb bi moom leer na ni ëmbal na ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Non seulement ëmbal na ko, léegi nag tegaat na ci beneen problème muy rey.
Waaw. Maanaam rey gi ñëw na.
Yaa ngi dégg? Ëmbal gi moom lu mu mënoon a doon, gàcce gu mu mënoon doon it gàcce rek.
Si.
Yaa ngi dégg? Buñ la ko kiiwee it bu fekkee ne xam nga ndaw seeg keneen, yàgg nañ fiy gis nit jiñ nit ne ko def mu ëmbal, nga xam ne du yow kese, nga ne du man, mu daadee leer mu jeex.
Teg ñu dem ba ci biir sax mu leer.
Mais boo bëggee régler problème ci yenn façon yi, loolu da lay indilaat yeneen problème. Xam nga gis nga am na yu bari yoo xamante ne nga Sénégal gii am na yoo xam ni gis nga am na ay anciens ñoo xam ni duggoon nañ prison génn, am lu ñu dund ci prison bi, am lu ñu xam, am expérience.
Ndeysaan. Nga bàyyee say mbokk aw xas wudul deñ. C'est
Gis nga ñooñu war nañ leen di ñoo xam ne erreur jeunesse moo leen dugal ci kaso yi. Gis nga ñooñu war nañ leen a jël pareen saay ñuy wax ak xale yu ndaw yi, parce que ñoom xam nañ jamono jooju fi ñu tolloon ba tax ñuy def loolu.
D'accord.
Gis nga ñooñu bu ñuy wax ak xale yi, parce que li ñu leen di wax day dugg xale yi. Xam nga lu tax? Parce que ci jamono ji nga xamante ni bi xale bi doon na def yenn yi, ñoom ci jamono jooju lañ def ay erreur jeunesse ba dugg ci kaso bi ba am yoo xamante ni bi indil na leen ko. Donc mënoon nañ leen a fexe ñooñu di def ay conférence. Boo seetee prince da ngay gis ay dëkk yu mel ni ay Amérique dañ koy def, jël ñoo xamante ni bi dañuy nekk ancien prisonnier et cetera pour ñëw wax ak ñi nga xamante ni bi ñooy jeunesse bi pour ñu def attention ci yenn yi, conseiller leen, wax leen loo xamante ni bi xam nga ñooñu langage bi ñuy amee xale yi dañ koy mën a dégg, façon waxin bi ñuy amee xale yi dañ koy mën a dégg, te dañ leen di wan ne leen jaar nañ ci yu mel nii, def nañ lu mel nii, parce que loolu dafa baax, dafa baax quoi pour xale yi pareen saay di xam.
D'accord. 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 Léegi Alaaji, ginnaaw bi nga indee loolu ba pare, est-ce que CNRA Alaaji amul beneen tëbit bu mu war a am bu dul war a bu mu yam ci xale bu jigéen bu simmeeku ci ab télé wala ci ab série wala ab théâtre ñu daal di lay indil problème, mais est-ce que waruñu àgg ci léegi série bu fi indi affaire yu ray yooyu ñu éliminer la, maanaam ñu censurer la,
Waaw.
Non, dafa am yu bari yoo xamante bi gis nga kii rek. Gis seetaan naa benn théâtre bu njàng ko di pendre boppam, maa ngi naan lii kenn waru ko wane ci télé.
Ah oui.
Waaw, parce que xale mën na ko fowe.
Dëgg la.
Parce que dafa am yoo xamante ni bi yaa ngi ko def. Mais am na xale boo xamante ni bi tey mi ngi toog di la seetaan, mën nañu ko jéem a essayer.
Waaw.
Dafa am yoo xamante ni bi parce que waaw, ni ngay def noonu. Dafa am yoo xamante ni bi yaa ngi jublu benn affaire boo xamante bi yow li nga ci jublu bokkut ak li ci xale bi di jëlee. Boo gisee par exemple tubaab bi di la wax naan la déconseillé au moins de nangam. C'est parce que am na yu ci nekk yoo xam ni xale bu am nangami at bii waru ko seetaan. Te loolu ñooñu di ko def ay borom xam-xam lañ. Yoo xamante ni bii xam nañ peut-être xale ba wutal yenn kii âge, am na yoo xam ni xale waru ko gis, am na yoo xam, mais xam nga TikTok bi ñëpp a ciy daje.
Si.
Comprendre Nga, lépp a ciy daje.
waaw. Wallaay.
TikTok bi ngay puus ba ci yàgg dégg benn waaye di wax wax ju ñaaw joo xam ni nga gis koo xam ni ma ngay wax naan nii la ñuy sëyeeg, lii la ñuy kii yu ne da nga koy gis ci li nga xamante ni mooy TikTok. Xam nga sax bu dee YouTube sax ñu ne nit ki moom moo choisir li mu bëgg a seetaan parce que defal nañ ko titre, wax nañ ko nii, defal nañ ko lool. Mais TikTok lii ñëw xamoo ko, vidéo ba ca topp moom xamoo lan la.
Waaw.
Da ngay puus rek mun a raj ci yow.
Pourtant boo seetloo am na benn challenge bu booy yi di génne fan yi, boo seetloo.
Waaw.
Mooy ci xew yi lañ koy def, mooy bi xale bu jigéen bi naan xaw ma sa lii bis boo ko joxee dama koy dagg, fekk yoroyaal ciseau.
Waaw.
Xam nga yooyu ñuy def yooyu, Alaaji.
Yëpp wóor.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne influence lay doon ci nit ki toog di seetaan.
Xale bi toog di seetaan.
Waaw.
Dafa am yoo xamante ni bi faaw ñuy sóoraale xale yi.
Vraiment. Vraiment.
Faaw ñuy sóoraale xale yi.
Vraiment.
Te fi mu toll nii TikTok yi da ngay defe ne affaire xale la, ku ne mën na ko loolu. Te fekk ne am na affaire yu grave yoo xamante ni bii mi ngi ci.
Influence bi ci nekk mar Waaw.
Donc il faut que ñu bàyyi xel ci yenn yi.
Duñu wan nit ki daal bu nekkee ci problème nu mu ciy génnee, duñ ko ko wan.
Waaw.
Pour yow boo nekkee ci problème, réaction.
Waaw.
Léegi léegi nga war a def.
Loolu mooy réaction bu gën a nit ki mi ngi yaa ngi ci problème, dama war a xaru wala dama war a rey ki nga xamante ni kii moom la kii, yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom la booy def.
Rey.
Te saa ñu ko defee ñi ngi yokkal seen bopp yeneen problème yu gën a garaaw.
Waa, génnal.
Voilà.
Génnal.
Jërëjëf, merci. Gis nga lii ngay wax nii rek, yow mii, lii mooy wane ni xale TikTok nga. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji.